Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Encore des rumeurs venant de cette mariage, disons, entre Balla Gaye ak kookee nga xamante ni moom moo di Boury Bathily. Boury Bathily ak Balla Gaye 2 mi nga xamante ni ki démb ak tey yëpp sénégalais yaa ngay wax ni moom Boury dafa ñaan baat ka nga xam ni moo di Balla Gaye 2. Dëgg laam du dëgg, bokk na ci li nga xam ne noonee la ko sénégalais yi di ko déggee saa su ne. Mu mel ni ñoom ñaar seen ab sëy la ca coow di am bari na lool, waaye tam la ñu ciy dégg rumeur yu ni mel bari na. Balla Gaye 2 ak kookee nga xam ne moo di Boury Bathily, seen ab sëy bokk na ci sëy yi nga xam ne leen cay dégg tas bari na ci artiste sénégalais bien aimé, rawatina nag koo xam ne dañoo jaboot. Sénégalais yëpp a ngi naan moom Boury Bathily ma nga xam ne dem na ba am ay tuut tànk yu xaw a takk tuuti ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Balla Gaye 2, na ci bàyyi waat xel bu baax a baax. Ba tax na lépp loo xam ne jëf la ci seen ab diggante, ñu bàyyi ci xel, ndax divorce ba bokk na ci li nga xam ne niki démb ba léegi sénégalais yaa ngi xam le ne mënees naa am, ndax itam moom Balla Gaye 2 ma nga xamante ne mu ngi ko daan gis ci ay plateforme yu baree bare. Moom Balla Gaye dafa nekk mbër moo xam ne dafa raar lool ci yenn yi, kenn du ko dégg mbaa ñu gis ko ci yu baree bari guddi ñu toll. Waaye tam ci digganteem ak Boury Bathily bokk na ci coow li nga xamante ni sénégalais yépp ku ci nekk nga cay yiy yàbbi, waaye tam ku ci nekk ak ña nga koy interprété. Boury ñaan na baat wala ñaanul baat, looloo nekk question bi sénégalais yépp di posé. Mënuñu chaque fin du mois ñu dégg lu ni mel ci seen ab diggante. Sénégalais yi itam nee nañ moom Boury Bathily war na mën a góorgóorlu, ndax itam kookee nga xam ne moo di Balla Gaye 2, gannaaw coowal rumeur takkam ñaareelam googee nga xam ne si woon na fii ci réewum Sénégal, ku ci nekk di ca yiy yàbbi, ndax Balla Gaye 2 ku nekk xamoon na digganteem ak xale bu jigéen ba nekk ca boutique boobee nga xam ne da daan jaay, doon def ay vente en ligne, ba sénégalais yépp jàppoon ni daf koy takk loolee nga xam ne moo di ñaareel. Moom Balla Gaye 2 mel ni daf kaa tegaatoon ci suuf. Léegi nag itam ñu xëyati gisati moom moomee nga xam ne moo di Bathily, ñuy xam le ne bu ñu moywul dina ñaan loolee nga xam ne moom moo di baat, maanaam mu ngi ci yoon ak divorce. Tax na sénégalais yi ku ci nekk ak sa xalaat, waaye ku ci nekk ak sa point de vue ba nga xam ne yaa ngi koy amane ci bés boobee nga xamante ne ca lañ déggee ni moom Boury Bathily mënees naa ñaan baat ngir génn ca sëy ba nga xam ne moom la doon sëyal kookee nga xamante ne moom moo di Balla Gaye 2. Sëy sutura noonu la ko sénégalais yi xamale, waaye ñoom ñaar ñooñee nga xam ne ñoo ngi sëy ba léegi si daal, saa su nekk ñu ngi cay dégg la nga xam ne moo jëm ci wàllum divorce. Way laa moom Boury Bathily daal di nay fay. Taxaw seetlu ba nga xam ne nag la ci sénégalais yëpp daal di am mooy lu waral ñoom ñaar seen diggante saa su ne lu ni mel di ca am. Moom Balla Gaye 2 ma nga xamante ni mu ngay sëy ak Boury Bathily ma nga xam ne rakk la ci Soumboulou Bathily. Tas naam tasul daal, live kat yi nga xamante ni ñoo nekk au niveau international doon nañ ci def la nga xamante ni moo di ay live di xam ne ni daal am naak amul. Moom Boury Bathily daal mëne sañoo jàpp ni guddi ñu toll nekkul foofee nga xam ne moo di ca kër Balla Gaye 2. Moom Balla Gaye 2 ma nga xam ne dafa nekk ab lutteur bu daal di ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Ñu bàyyi waale xel bu baax a baax njaboot ga nga xam ne ñoom la leen Yàlla dénk. Looloo nekk kàddu yenn fleur yi bëree bëri jëmle ko ci ki nga xamante ni moo di Boury Bathily ak kookee nga xam ne moo di Balla Gaye 2. Ñoom ñaar daal ku ci nekk nga yëy yàbbi ci sëy boobu lee. Bu dee sëy boobu nag itam ak tas, waaye tamit lu ni mel amu ca, nañ ca bàyyi waat xel bu baax a baax, ndax itam dañoo njaboot. Looloo nekk kàddu yenn ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci réseau yi. Boury Bathily ma nga xam ne daal ñu ngay wax ni daal dafa séparé waa kookee nga xam ne moo di Balla Gaye 2, nekk ab champion fii ci réewum Sénégal. Nit ñi nag itam ñu ngay xalaat ni moom Balla Gaye 2 bu nekkee ni dafay doxaan, ba tax na moom Boury Bathily ba fas yéene woon a dëgmal la nga xam ne moo na seen ab divorce, dina jaaxal ñu baree bari, ndax itam dañoo njaboot ba noppi itam nit ñi dañ leen a xam. Ñuy bàyyi wala xel bu baax a baax njaboot ga nga xam ne Yàlla daf leen kaa dénk, mu nekk diggante ka nga xam ne moo di Boury Bathily ak ka nga xam ne moo di Balla Gaye 2, ndax itam ñëpp nga cay wax, waaye itam laay fi daan nay bari lool seen ab kaw. Ku ci nekk ngay xalaat ni tas nañoo tasuñu, waaye itam lu ci mënti am nañu xam ne daal dañoo njaboot. Tey itam sénégalais yi dañ leen a bëgg di leen bàyyi xel. Couple bu bari bruit la, waaye couple la boo xamante ni daal la ñuy dégg ci lu ni mel daal dinay bëri lool fii ci réewum Sénégal. Sénégalais yaa ngi ñaan bu dee du dëgg tamit Yàlla bu maam, waaye bu dee dëgg la nañu waxtaan te xam ne ak njaboot lañu daal di sekk, muy mbir mi nga xam ne daal sénégalais yëpp nga cay bàyyi xel ci diggante ka nga xam ne moo di Boury Bathily ak kookee nga xam ne moo di Balla Gaye 2. Wéy nii di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Heure yi nga xam ne mu ngi circulé ci xale bu jigéen boobee nga xamante ni ab zékatu théâtre bu mat la, maanaam ab artiste sénégalais bien aimé la. La mu doon jëfandikoo nag nekk loolee nga xamante ni moom la ñuy wax moom moo di crack. Crack nag nekk loo xamante ni ku ko utiliser sa bopp dafay daal di dem. Artiste sénégalais bien aimé boobee nga xam ne moo di Jojo, gannaaw la nga xam ne moo di ay vidéo yu daal di fuité ci moom, moom moomee nga Xam ne nag ab série sénégalais la daan joué, daal di ràññeeku loolu gannaaw la nga xamante ne nag moo di changement bi sénégalais yëpp daal di gis si moom ba mu joué série boobee nga xam ne moo di Madior ak Dior di sénégalais yëpp ko gisoon nam ca tolloon. Waaye tam quelque temps après dañu ko daal di gis mu def ab changement, mu daal di am yaram, waaye tam mu daal di am forme bu graaw. Moom moomee nga xam ne nag moo di Joojo, noonee la ñu ko daal di gisee niki ba mu jëlee yaramu neenam daal di koy posté fa nga xamante ni moo di Snapchat. Coow li nag daal di nay bari ci moom lool, muy utiliser drogue boobee nga xamante ni moom la ñuy wax crack. Crack nag dafa nekk loo xam ne ci benn butéel meew lay nekk, butéelu meew yoo xamante ni daal dañ ciy daal di sotti pëndax ba di ko xëcc. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Joojo, loolu la daal di def ba tax na sénégalais yëpp a ngi koy ŋàññi ci war bu ne, ndax jigéen ju toll ni moom nekk artiste bien aimé daal di siiw lool ba noppi itam di def bi leen ñaaw téef. Tiitaloon nañu bare bari bi ñu gisee yi la vidéo sur Snapchat. Vidéo yi nag dafa yàgg circulé woon nag avant nit ñi di ko gis, ndax itam dafa nekk koo xamante ni yàggoon na utiliser lu ni mel. Looloo nekk kàddu yenn followers yi. Sénégalais yu bare bari def nañ ci ab taxaw seetlu di xam ne ni xale jigéen yu bari dañuy tëju ci appartement yi, ñoom ak seeni moroomi jigéen, di simmeeku ba set, yor loolee nga xamante ne moo di crack di ko utiliser. Mu nekk loo xam ne dafay defloo nit, waaye tam jigéen di ko ci utiliser mënees ngaa bañ a am doom. Looloo nekk li nga xamante ni tiital nañu baree bari fii ci réewum Sénégal. Moom moomee nga xam ne nag moo di Jojo, gën a ràññeeku ci série boobee nga xam ne moo di Babel, gannaaw ba mu utiliser boobu lee système du nekk li nga xamante ni moom moo di crack, ba mu ko utiliser ba noppi, drogue boobu moom dafa taqaliko ak li nga xamante ni peut-être mooy sago, moo tax mu daal di jël loolee nga xamante ni moo di ab vidéo daal di koy posté sur Snapchat. Vidéo boo xamante ni moom presque mën nañoo jàpp ni dafa def nuit, mu daal di toog yor la nga xam ne moo di boobu le butéel di ko xëcc. Mu ngi ko doon xëcc ba tàqaliko ak sagom. Tax na sénégalais yu baree bari daal ànd ak njàqare ci lu ni mel. Ana lan moo waral xale jigéen yu Sénégal dañoo fàtte suñuy valeur, wa ilaa dañoo amatul royuwaay, ba tax na lépp loo xam ne moo di xeetu ñaawteef ñi leen cay fecc? Bi leen ñaawteef bi nga xam ne daal dinay siiw lool ci réseau yi, ku ci nekk di ca yëy yàb itam, ku nekk ak commentaire ya nga xamante ni yaa ngi ko cay apporté. Moom moomee nga xam ne nag dafa nekk jëmm ju ràññeeku lool ci réseau yi, nit ñi daal di koy xam ba noppi itam di ko bàyyi xel, mu daal di def bi leen ñaawteef. Ci biir boobu leen ñaawteef sax tax na ñu baree bari, ku ci mel ni ñi nekk ca réewum extérieur, ñu ngi doon def ay live di ko rëkkal bu baax a baax, ku ci nekk ak point de vue ba nga xam ne daal dina koy gis ci moom moomee nga xam ne moo di Joojo. Joojo itam drogue boobee nga xam ne moom lay utiliser noonee nag polémique gi daal di bari, ku nekk di ca yëy yàbbi ba léegi kenn dégg ko benn yoon fu mu génnee daal di indi ay leeral, wa ilaa mu daal di wax gannaaw post ba nga xam ne jagleel nañ ko ci Snapchat boobee nga xam ne la ko daal di dugal. Ku ko gis daal di tiit, waaye tam ku ko gis sa fit daal di dem ci jigéen joo xam ne daal dafa siiw ba noppi itam doon xam leen ni dafa am loolee nga xam ne moo di borom kër. Ñu baree baree ngi doon indi ay polémique ci jëkkëram, waaye itam bu coow loolu noonu yëpp dañu ko daal di teg ci suuf gannaaw ba mu yëkkatee la nga xam ne moo di drogue dure boobu di ko utiliser, nekk loolee nga xam ne moo di crack. Vidéo yi nag moom foo tourné ci réseau yi nit ñi di ko waxtaanee, ñenn ñi sax ñu ngi koy taf di ko yàq loo xam ne njaajaan njaay la, waaye ñenn ñi ñu ngi naan est-ce que loolee nga xamante ni mu ngi koy def moom moo ko tey. Sénégalais yi nag ku ci nekk ak sa point de vue bi nga xamante ni moom nga daal di jagleel ka nga xam ne moo di Joojo, nekk ab artiste sénégalais bien aimé di jouer ci série sénégalais yi ràññeeku lool. Mu nga lancé woo fa nga xamante ni moom moo di ca Pikine, waaye itam nekk ca série boobee nga xam ne moo di Madior ak Dioro. Foofu la daal di jóge ba ñëw Marodi, ñu xëyati gisati ko fa nga xam ne moo di Evenprod, mu daal di siiw lool, waaye itam mu nekk ab influenceur bu mag a mag sur les réseaux, nit ñi di ko suivre Snapchat, TikTok, di ko suivre fu nekk. Waaye itam loolee nga xamante ni daal dina koy def moo nekk li nga xam ne jaaxal na sénégalais yu bare bari, waaye ay fan sam ay jege ñaale naqar gu rëy lañ ca daal di àndal, ndax moom moomee nga xam ne moo di Joojo dafa nekk artiste boo xam ne yàgg na jouer la nga xam ne moom moo di série sénégalais, waaye yàgg na nekk influence si wàllum tukki ak lu ni mel, ndax sénégalais yu bare bari dañu koy suivre ci ay piwam. Tax na loolee nga xamante ni daal dinay fuité ci moom, nekk ay cëram, waaye itam nekk drogue boobee nga xam ne moom lay utiliser, nekk crack, nekk ci ay potu meew yi nga xamante ni koy daal di xëcc, mu nekk mbir mu doy waar. Noonee la ñu ko gisee, waaye noonee la ñu ko déggee ci réseau yi, waaye itam noonu la ko sénégalais yi di waxtaanee, ndax dafa bokk ci loo xamante ni saay boo amee Sénégal wërngal képp, kenn ku nekk ci sénégalais yi da nga ci am sa point de vue, waaye di nga ci am sa xalaat boo xam ne daal di nga koy yëkkati jagleel ko. Mu nekk mbir mu doy waar moomee nga xam ne daal mu ngi circuler ci réseau yi, ñu jagleel ko ka nga xam ne moom moo di Joojo, nekk jëmm ju ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, nekk ab influenceur, en même temps nekk ab artiste boo xam ne dafay jouer ci série sénégalais yi. Daal vidéo moo daal di fuité, muy utiliser loolee nga xam ne moo di crack. Crack nag ba mu koy xëccee ay itam ak kanam ya nga xamante ni moom la ko doon xëccee, noonee la ko sénégalais yi yëkkatee di ko interpréter na mu leen safee, ndax itam dafa bokk ci loo xamante ni suñu aada ak suñu cosaan daaw ñu fi gis jigéen joo xam ne dafay def yaramu neen, waaye itam jigéen joo xam ne ay yaram day feeñ ba noppi itam mu utiliser loo xamante ni dafa jëm ci wàllum drogue, dañu koy tere, waaye itam bokkul ci suñuy culture. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.